صلاة الله ثم السلام، فبرهام جد عاشق فيك واميق.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, mbokki internet yi nga xam ñu ngi suivre partout ci àdduna bi. Ñu ngi fii ci Medina Baye Kaffrine, ñëw si bés boo xam ne bésu tiis la, mu dal ci umma islam yeeg yëpp, dal ci faydu Mawlana Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Niass, dal ci tarixa Tijaan. Ñu nekk fekk muqaddam bu mag, di kilifa bu mag ci xadra bi, nekk Nioro di liggéeyal Baye liggéey bu am solo, muy Cheikh Baye Diawo Abdou Barhama, nga xam ne moom turam sax dafa méngoog turu Cheikh Abdoulaye Willane Abdou Barhama. Gannaaw bi nga déggee tiis bi, naqar bi, ban émotion nga am si sëriñ?
Alhamdulilah, ñu ngi wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, te di leen delloo njaal, di leen wax ne xew-xew biñ ko déggee dañoo am mbetteel bu rëy, ndax xàgg na ci ñun foo xam ne demoon nañ bi suñ xel mosta dem ci dee ci mbiram. Xam nañ ne ku dund dina dee, waaye nag du ci waxtu wi lañ ko séntu woon ci moom, parce que taxawaayam tey ci lislaam, taxawaayam ci diine ji, taxawaayam ci tariqa bi, taxawaayam ci faydu bi, man ci li ma gis, man gisuma muqaddamu baay bu mel ni moom. Lim injaazaat mooy lim liggéey, lim dugal ci faydu bi, lim dugal ci tariqa bi, lim samp ci école, lim samp ci ay muqaddam, lim tasaare ci faydu ci Afrique, gisaguma 75 ak léegi ku def lu mel noonu. Mu nit ni koo xam ne képp koo xam ne ndaw nga tey nga yëngatu ci faydu baay bii, ak koo mën a doon ak foo mën a nekk, jël nga référence ci moom. Moo la woon yoon fooy jaar, noo liggéeyalee Baay Ñas, ci moom lañ ko xamee, nooy xidmaalee Baay, ci moom lañ ko xamee, naka la taalibi di ci kanam sëriñam, moom lañ ko xamee. Xiir ndaw ñi ñëpp ëf seen itte elale ko ci kër Alaaji Ibrahima, loolu ci moom lañ ko jëlee. Kon tey mbooleem taalibe Baay ci àddina bi tey ñoo ñàkk nit koo xam ne nii, Yàlla mun na lu nekk, waa am remplaçant dina jafe trop, parce que nit la woon koo xam ne amul benn boor booy làmb ci lu ne def ci mat. Mbëggeelam ci Baay, loo bëgg bëgg Baay, boo joññante moom nga xeeb sa mbëggeel ci Baay. Soo demee ci liggéeyal lislaam, itteem ci jaami Yàlla yeeg doomu aadama, gisuma dafa jéggi dayoo. Musuma gis nit ku amee itte ni moom, ak nit ku laayee biir ni moom, nit ku oyofee ni moom, nit ku tabee ni moom, nit ku baree xam-xam ni moom. Waxtu woo toogee ci ronam, dégg ci moom loo mosta dégg, te balaa nga koy déggaat foog nga ñëwaat ci ronam. Loolu Yàlla mayoon na ko. Mbiram yëpp Baay la. Keroog ba mu ñëwee ci Baay ba léegi xamul kenn, amatul ndey, amul baay, amul mbokk, amul xarit, léppam Alaaji Ibrahima Ñas la. Moom ci moom rek laa dégg muy ngénte doom ne si su fekkee ne du doon taalee Baay, Yàlla na dee. Jabar juñ nar a takk, su fekkee daf ñooy teggaleeg Baay, Yàlla na sëy ba tas. Loolu moom ci làmmiñam laa ko dégg. Nit la woon koo xam ne wecciwut ak Baay Alaaji Ibrahima dara. Kooku nag tey moom lañ ñàkk. Nga xam ne tey suufa nga koy jooy, waaye xam-xam mu ngi koy jooy, waaye ndaw yi sàkku xam-xam ñu ngi koy jooy, mais faylu ba ngi koy jooy, mais xaalu Alaaji Ibrahima ñu ngi koy jooy, waa asamaan ñu ngi koy jooy. Te xam naa ne itam waa malawul ala ñëpp ñu ngi koy jooy. Waa nag waa àllaaxira tey ñooñu Cheikh Ibrahima tey ñu ngi kontaan, ndax ñu ngi xam ne ñu ngi am gan goo xam ne ni tey koo xam ne ni soppi ki ko gën a bëgg ci kaw suuf tey mu ngi fekki Alaaji Ibrahima Ñas tey. Man gëm naa ne mbindeef bi gën a bëgg Baay tey ci kaw suuf tey mooy tàggoo ñun tey pour fekk sëriñam Mawlana Cheikh Ibrahima Ñas radiyallahu anhu. Loolu daal ci gàttal ak ci tënk mun nañ ko témoignage ci moom, waaye mbiram kenn mënu ko wax ba mu jeex, parce que da ngay xam géej la woon goo xam ne amul tefes. Fii li nga xuus ci moom rek nga mën a wax, mais munoo xam lépp Abdou Barhama. Man nag mooy suma sëriñ, man mooy suma sëriñ ci faydu, moo ma doxal sayru, moo ma njëkk a jox lijaasa, lépp lu may xidma bi may def kër Baay, référence bi ci moom laa ko jëlee. Même Abdou Barham bi may wax, Ousmane Abdou Barham, moom moo ma ko wax bi ma sàncee Koosi, ma oo ko fa mu ñëw conférence bi, mu ne mboolem ñi àndoog man, yow rek laa nangul ñu ne Ousmane teg ci Abdou Barham, te dëgg la ci yow. Su fekkee Yàlla xam na ku ma bëggee ni yow, Yàlla ko xam, waa man Abdou Wilane xaw ma ko. Loolu wax na ko, te ñu ngi sant Yàlla ci loolu, te ñu ngi xeeb mbugeel boobu bu baax a baax. Dama wax ne ñëpp a ñàkk, waaye dama jàpp ne man mii maa ñàkk tey, ndax référence la woon ci man. Waxtu ma toogoon sax suma xel daj ko, dama yëg ne maa ngi am ay madat yu bàyyeekoo ci moom. Loolu ñu koy sant Yàlla bu baax a baax. Ñu ngi koy jaale ummal islam yëpp, di ñaan Yàlla, Yàlla nañ des ak barkeem, Yàlla dëkkaale ak sëriñam, Yàlla itam na Yàlla barkeel njabootam, ay simbam yëpp Yàlla nañ ko mottal ci gannaawam.
Bi jaay Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu.
Lan mooy dënkaane bi nga war a moom ngay dënk taalibe yi nga xam ne ñëw nañ fii te war a ñibbi te xam pays bi bu baax, lan nga leen dënk?
Waaw, tey ñi fi ñëw ñëpp, li ma leen di dénk rek mooy li may dénk sama bopp, mooy ñu jiital yar ak teggin, parce que loolu lañ xamee xadara bi, moom lañ ko xamee moom. Ku àndoog moom, képp kuy yaru ci keppaaram rek, xamee nañ la yar, xamee nañ la teggin, xamee nañ la itam maandu, waaw, xamee nañ la itam téye sa làmmiñ. Lépp loo xam ne wër na la ne du Abdou Barham moo la ci dugal, sa yoon nekku ci. Noonu la yaree njabootam, noonu la yaree itam képp taalibe bu àndoog moom. Loolu laay dénk ñëpp. Dénk itam di wax ni itam képp koo xam ne àndoo gi Yàlla la woon, teel àndoo gi di gën a dëgër. Koo xam ne àndoo gi duutoon Yàlla nag, tey mun ngaa foog ne fi jeex na, mais tey lay fi tàmbali, parce que liggéeyam dina fi des, jeex itam dina fi des, ay doomam a ngi fi, ay muqaddamam mu ngi fi. Kon kenn ku nekk fa nga taxaw na nga fa gën a taxaw. Ñu xam ne dem na waa sampal nañu loo xam ne loolu du di jeex mukk. Képp koo xam ne Cheikh Abdoulaye Willane moo la ñoroon wala moom nga bëggoon te muy dëgg ci yow, tey nga koy gën a bëgg, tey nga koy gën a jàpp, tey ngay gën a jàpp njabootam, tey ngay gën a jaayante ak liggéeyal ko, ndax liggéeyal ko mooy liggéeyal Alaaji Ibrahima Niass radiyallahu anhu.
Sëriñ bi, fi mu nekk nii